Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, seen asamaan jarul buuxante ko.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Lutte TV, di leen nuyu yow Babacar ak ñu nga àndal, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa askan làmb yëpp, di ñaan Yàlla ne Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaw Lamine, ginnaaw nuyoo bi yëpp, maa ngi ñëw France en 2017. Waaw, après sama combat ak Nguel Dione, 5 jours après la ñëw France. Waaw Malick, waaw Lamine du moins, waaw, ñun ñu ngi si entraînement yi comme d'habitude, parce que xam nga sport moom, bon, dafa nekk suñu yaram, fépp mu doon nekk si àdduna tamit duñ ko mus a bàyyi, te ay xale lañ, te sport lépp lu ñu am tamit si àdduna moo ñu ko may. Donc ñu ngi suñu entraînement yi. Xam nga Yàlla def na nag sama coach bi nga xamante ni moom doon entraîné Sénégal, ñu koy wax Max Maguette, comprendre nga, yóbbu na Zos combat yu bëri. Man mi di wax yow, sama lu bëri loo xamante ni mën naa ko ci boxe, ginnaaw Yàlla yent bi moom la. Actuellement nii mu ngi fii ci France, jege na ma, ñu si entraîné si yu bëri si côté boxe. Donc am na salle bi nga xamante ni tey maa ngi fay entraîné. Voilà, des fois ma def ay cours de MMA deux fois par semaine. Donc di am yaakaar si MMA bi tamit. Franchement, Yàlla def na ne sama coach bi une fois contacté na ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Bombardier. Franchement, di ko bëggee nuyu au passage, mu nekk grand bu am disponibilité, grand bu baax. Waxtaan nañ si ñoom ñaar, xam nga, ba Yàlla def ne am na lu mu wax sama coach na ko daal, xam nga, dina jàpp si côté MMA bi. Donc voilà, donc là ñu ngi fii daal, xam nga, ñu ngi si liggéey bi tamit. Voilà, ñu ngi si liggéey bi, en même temps ñu ngi entraîné, xam nga, di yokk suñu performance si côté yu côté yëpp. Voilà, di noppalu ko bu baax tamit. Voilà, li nga xam ne moo ñu fi indi mooy liggéey, mu ngi koy def daal. Waaw Lamine, comme ni nga ko waxee rek, MMA bi franchement actuellement nii ñu ngi koy waaj a légaliser fii ci France. Donc à mois de avril lañ wax. Donc ñi nga xamante ne nii tamit bëgg naa jàmbaar moom, ku si mel ni champion Rocky Balboa, bëgg naa mu même sens MMA bi, parce que moom moo nekk sénégalais bu ko njëkk a def. Donc franchement bëgg naa tamit, xam nga, mu même sens si côté boobu. Donc si wàllu entraînement bi, salle yi fii nii am na ay ring yoo xamante ne pour MMA la. Donc tubaab bi ñu koy entraîné pour waajal seen bopp, bañ leen bett. Donc noonu la demee, xam nga, ñun daal ñu ngi si entraînement yi tamit, xam nga, franchement, xam nga, bañ du ñu bett quoi, parce que MMA bi sport boo xamante ne nii sport de combat la, sport bu ma neex la, yàgg na ma neex trop. Donc su ma ñëwee ba fii mu nekk loo xamante ni tamit ñëpp ko bëgg a def, sport bu nekk, xam nga, laaj na li nga xam ne mooy MMA. Man mii wax dëgg Yàlla nekk na sport boo xamante ne nii daal bëgg naa ko suivre bu baax a baax baax, dina ma neex trop, voilà. Waaw, mais Lamine, sport noonu la, noonu la. Tey jii nii, xam nga, nekkuma Sénégal, kon tamit xel yi mën nañ gaaw génn si man. Mais comme tey li may defaral nii tey, journaliste yu bëri ñu ngi may oo di may nemeeku, comprendre nga. Kon tey mënuma jàpp ne làmb daf ma fàtte. Te tey jii nii yaakaar naa ne tey jii nii bu doon jamono jii nii nii ma bu doon jamono jii nii nii laa nekk làmb ji Sénégal, kon làmb ji dama koy téye, parce que man làmb ji gisuma lu ma jaaxal. Voilà, gisuma lu ma jaaxal, musuma si am loo xamante nii dama koy xiir xaane si doomu aadama bi muy sama adversaire. Donc làmb lu ma si waroon def, def naa ko si, comprendre nga. Donc néew ma ne pare naa si làmb ji, parce que tey jii nii xale laa. Voilà, Yàlla def na ne des na ma lu bëri si làmb. Donc kon tey sama chance mën na nekk si làmb ba tey, comme yeneen mbër ñu ko mujj ñu ko defee. Parce que da nga gën a tey gis mbër mu génn dem en étranger, ëlbati di bëri, gis nañ ko fi ba tey. Donc loolu mu ngi suñu xel. Làmb tey lépp lu ñu mënti am tey sa àdduna, bon, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, suñu ñaani waajur, làmb la. Donc kon dañu sant Yàlla bu baax, donc di julli si Yonent bi, donc di ñaan Yàlla tamit, xam nga daal, li nga xamante ne nii mooy sport bi nga xamante ne nii tamit moom laa bëgg entamer fii nii muy MMA bi, di si ñaan Yàlla may ma si ndam. Voilà, donc li nga wax si Rocky Balboa laa lay tontu. Poids lourd, man yàgg naa jàkkaarloo poids lourd, kon man loolu jaaxal ma. Man gisuma Rocky lépp lu ma gisuma leneen lu ma jaaxal si moom. Donc nit la comme nit. Donc voilà, sport de combat la, donc que le meilleur gagne, c'est ça. Mais du question ay poids lourd la wala dafa diis. Bëri naa façon mbër bu nekk sama carrière, donc gisuma lu ma jaaxal. Donc noonu la demee.
Voilà, sport la. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam nga tey làmb, comme tey jii nii làmb, comme lu mu la wax, maa ngi si làmb ba tey su ma ko waxee, parce que làmb dañoo am, dañ ne CNG dafa ne dafa am temps boo xamante ne moom war a retraité si làmb. Donc tey dese na mu lu bëri tey si làmb. Tey maa ngi fi actuellement, maa ngi fii, xam nga, maa ngi tugal en attendant. Donc bis bi Yàlla defee, xam nga, sama sens nekkaat si làmb ji, waaw, su ma ñëwee ñu ma làmb boole ma bëri ak ñoom, parce que tey jii nii man ba ma nekkee Sénégal aw moon ay mbañ kii du ma jël kii, du ma jël kële. Donc sport laa dund. Donc tey bu Yàlla defee tey, comprendre nga, ma war ma am sens làmb ji, li ma dese ma war ko eggali, dama koy eggali. Mais nag actuellement nii mu ma si wax dara parce que maa ngi fii. Donc champion yi bëri nañ fa, xam nga, am na ñoo xam ne ñu ngi yéeg, am na ñoo xam ne tey jii, xam nga, ñoom moo gën a baax palmarès. Tey ñu ngi si Europe bi ñëw toog. Donc kon toogaay bi du dara, toogaay bi ay jafe-jafe la woon si làmb ji. Donc voilà, bon, nga si doon gis sa bopp dem ba si biir, xam nga, mu xaw am na nu mu demee, nga arrière pour mieux sauter. Mais ñun làmb la ñu am, comme toujours ñu koy waxee rek, même bu ñu demee ba nga xam ne dañuy teg suñu làmb sax, mun nañ investir si làmb. Bu ñu demee bay teg suñu làmb, suñu ngemb, xam nga, mun nañ investir si làmb, ñu xam ne lépp lu ñu mënti am tamit làmb mooñ ko may. Donc loolu laa mën lu ma siy wax, comprendre. Waaw, comme lu ma la wax rek, dama ne man gisuma kuy taxaw sama moroom góor buy taxaw ma am lu may tiis yow. Man comme ma la, man nu mu gën a diisee gën ma arrangé. Donc comme lu ma la wax rek, man tey jii nii du ma ne kii moo nekk sama xel wala kii la moo nekk sama xel, parce que tey jii nii nga toog 2, 3 ans, xam nga, bëri woo, wala 4 ans bëri woo, te actuellement ne maa ngi fii, xam nga la tey jii nii, xam nga, mun ma si wax lu bëri, mais sama xel mu ngi si làmb ji, mais mun ma si wax lu bëri parce que maa ngi fii nii. Tey tamit su ma taxee ne ma jox diw tamit, lu tax ñu jox ma ko. Donc li ma si mënta wax daal mooy champion yi bëri nañ, macha Allah, làmb ji mu ngi développé parce que bëri yi, xam nga, ñu ngi màgg. Donc tey jii nii, comme lu ma la wax rek, tey même bu dee Yàlla defee tey jii nii aw ma sens si bëri sax, mais tey pourquoi pas su ma ñëwee mooy tëgg combat comme ñëpp. Loolu yëpp tamit sama idée si la bokk. Mais pour l'instant, xam nga, maa ngi ak sama licence, sama licence jeexagul, maa ngi fii nii, dama ko def comme ko suñu mag yëpp defee rek. Baboy def na ko fi, jóge na Sénégal, bàyyi làmb, ñëw Italie, nekk fii ba benn moment ñëw wàcc, lekkaat wërsëgam si làmb ji. Tey at yi bu la ko mayee rek, yaa ngi mun nga continuer, parce que tey du man kese, ñu bëri dañuy ñëw toog ba mu neex la ñu dellu bëre, comprendre nga? Donc loolu la. Donc mbër yi, xam nga, ñoom ñëpp ku ma si may chance ma jël, mun naa si may chance, mun na ma si may chance. Kon donc loolu la. Mais dama ne pourquoi pas, lépp lu ñu mënti am si làmb tamit, xam nga, mun nañ ko si def. Lépp lu ñu làmb mbay tamit mun nañ ko def si làmb. Waaw, mun nañ nekk promoteur, mun nañ nekk leneen leneen, ça dépend, xam nga. Mais Yàlla baax na, loolu yëpp ñu ngi siy ñaan, ñu ngi koy ñaan, parce que làmb lépp lu ñu apporter mun nañ ko apporter waat si làmb quoi, xam nga, noonu la demee rek, voilà. Waaw, parce que loolu yëpp ay facteur développement la.
Maa moom règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.
Maa moom règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.